Ñun la jigéenu waa Kër Baye Alla Sylla yi ñoo organisé woon ndaje mi tey pour xoolaat suñu biir ak xoolaat suñu doxalin ak defaraat toogaay.
Ci loolu la ñu bëgg a sukkandiku ngir amal saytu. Ñoom jigéen ñi nekkee ci wetu Baye Alla Sylla, takk lool jàpp Madiyana 1 ba 6 ci seen pexe yu bees yile, dox ak sa gox jëm ci élection législative yile.
Ndax dañoo yàgg ànd ak Baye Alla di ko campagne, te saa yi ñu demee ci élection rek dañuy gis ni li topp ci ginnaawam yépp du feeñ ci urne yi. Tey nag ñu ne jot na jigéen ñi jël seen taxawaay, jël lépp téye ko en main, wan Baye Alla ni bii paa élection yi ñu jëm jigéen ñi ñoo koy téye ci seen loxo.
Doon déroulé nag suñu ay stratégie. Am nañ ay stratégie yu bëri yi nga xamante ni teg nañ ko, te jàpp nañ ni loolu bu ñu ko tegee, waxuma la Madiyana, mais dinañ am ndam ci biir Touba, ndax kenn ku ne xam na ne Baye Alla milieu de terrain la, yamul Madiyana kese. Mais nag bëgg nañ mokkal Madiyana ba mu mokk rumbux, soog a nag dugg ci biir Touba. Kon nag comme ni ko Aïcha waxee, moo di tàllal na ñëpp loxo tamit. Képp koo xamante ni bëgg nga jàppale Baye Alla Sylla itam, bëgg nga jàppale président Macky Sall, ñi ngi paaseegul, ñu ngi lay tàllal loxo, ndax ñun kat li ñu fi jot a gis ak us néew, président Macky Sall moo ñu ko fi woon si ay financement, si DER bi, si bourse familiale yi, si ndimbal li nga xamante ne jigéen ñi doon nañ xotti xolli ay gerte. Tey kenn ku nekk yaa ngi yor sa entreprise bopp di ko doxal. Tey boo demee seen groupement yi, tey seen ay financement yi dem na, seen xaalis yi, kees yi dem na ay millions. Te loolu ginnaaw Yàlla, Baye Alla moom moo dox si loolu ba tey jii Madiyana, jigéeni Madiyana toll foofu.
Jàpp nañu ne seen leader bii di Baye Alla Sylla ak maanaam ci APR lu ne fàng la, rawatina ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci dëkk bu sell bii di Touba.
Dañoo soppi doxalin, dañoo soppi doxalin. Baye Alla soppi na doxalin. Suñu ay stratégie nag duñ ko wax fii, mais ñu ngi koy dérouler, te di nga xam ne bii moom ñun ñoo ko jëlal suñu bopp. Bi ñu commencé suñu dox yàgg na, te bis bu ne ñu ngi réunir pour mën a am ndam ci élection yi. Kon kii nga xamante moo la jox ndékki, bu la diggee añ nga mën nga koo gëm. Bon nag looloo tax ñun tam ñu gën a yokk takku, ndax ki lay defal te gañe woo, boo gañee du mat a wax. Waaw, ñun dox rek suñu ay stratégie, ndax gis nañ ni population bi ñu bëri ñu ngi voté, mais xamuñu sax si li ñuy voté. Dañuy def vote sanction parfois te duñu xam, mais dinañ dugg si askan bi xamal leen, dinañ dugg si suñuy am di jàmm xamal leen, dinañ dugg si suñuy kër xamal leen. Te loolu lépp luñ ci am rek, buñ ko boolee muy benn rek, gëm nañ ni dinañ mën a daan coalition boobu. Baye Alla mi nga xamante ne mooy suñu leader tamit mi ngi ciy def li mu man ci nit ñi. Ku ñëw ci moom mi ngi lay dimbali. Bon nag te jox nañu ngànnaay boo xamante ni mën nañ koo liggéey itam ba duñu yaakaar fenn.
Seen leader bi, bu ñu ko gisul ci liste bi, yéen naka ngeen nar a doxalee? Da ngeen di sanctionné wala nu ngeen def?
Ñun duñu sanctionné parce que dañoo def choix, ndax ñun mus nañu def ci ay liste te ñëpp dañuy d'accord ànd ko ak ñun. Ñun président Macky Sall rek moo ñu ñor. Choix bu mu def rek dañ koy ànd ak moom porté ko, ndax bu ko deful ci liste bi tamit, bu ëllëgee dina ko def ci beneen liste, ndax xam na ne am na lu mu ko mënal.
Beneen bi mooy ñi nga xamante ne dañuy topp ci ñun, jàpp ne politicien politicienne rek la ñuy def, nga xamante ne naxee mbaay moo leen tax a jóg, bu yóbboo ñu dem tëddi te xam ne léegi jigéen ñee jël lépp téye ko.
Ay financement yu takku la jagleel jigéenu Touba ci gox yëpp, doore woon ko ca élection législative ya ñu ko tabbee woon ba ci élection présidentielle yi demul mu des, waaye ci élection locale yi lee ñoom jigéen yi fas yéene takku taxaw, fas yéene fay naar bi xoromam ba am ndam lu yaatu ci élection législative yi lee, waaye ñu gën a jox gëdd seen leader bii di Baye Alla Sylla.